Boo xam ne ci la waroon xeex, donte du mus a jiite Sénégal. Principe boobu mooy la mu doon réclamer ci njaal benn gën yi: dañu maa topp ci caisse d'avance bu Ndakaaru zulman, ci ak tooñ. Kon la ma nekkoon démb, gis nga, bu ñu la tuumaalee ba yàgg ngay séntu ñu baal la, parce que lañ la tuumaal dafa sax. Te comme nee na lañ ko tuumaal saxul, dafa war a nekk ci principe yi ñu bokkal coalition Yewwi nekk ni la tegu ci sama kaw tuuma la. Penu Karim Wade moo gën a metti. Karim Wade, li mu occupé woon ci Sénégal, donte Khalifa Sall moo ko mag, xëy na occupé wu woon lu toll noonu ci Sénégal. Li mu amoon ci avantage, xëy na Khalifa Sall mosu ko am ci Sénégal seen wàllu histoire jaar-jaari politique. Mais ba léegi waa PDS dañu ni la ñu tuumaal amul. Ba tey dañu ni bëgguñu amnistie, li ñu bëgg mooy tëggaat procès bi wala lépp ñëw jeex, Karim Wade nekk candidat. Mais waa PDS ak li ñu souffrir diggante 2012 ak léegi ak Karim Wade, bu fekkee non seulement trahison yi am ci biir, ba am ci ñoo xamante ni bii nekkoon nañu ministre ci Ablaye Wade ci suufu contrôle Karim Wade, tey nekkaat ministre ci nguuru Macky Sall, lépp teewul ñu ngi nekk fi ñu campé. Kon xëy na yaakaar yërmande wala ñu teggi la li ñu la tuumaaloon warut a mën a tax nga war principe bi nga xam ne ci nga bokkoon dem ci élection ba mu joxaat la benn tur, benn considération. Khalifa Sall, bul fàtte ni Yewwi Askan Wi daf ko permettre mu amaat beneen considération politiquement boo xamante ni bii ñàkkoon na ko, te nguur gi fi nekk tey moo ko xañ. Donc bu yaakaaree amnistie boobu wala njëggal googu tax mu génn ci principe bu Yewwi Askan Wi, mais mu ngi gasal boppam bàmmeel politiquement boo xam ne rendre ci compte. Te bu amee temps mun na ci réfléchiraat, xool xam ni tey lu mu mën di séentu ci dialogue bi, la mu bàyyi Yewwi moo ko ëpp doole pour moom. Khalifa Sall, lan la mën a xaar ci dialogue bi bu weesoo amnistie? Fokk mu ànd ak parti pour mën a jël numéro deux, mën a jël deuxième wala troisième bu ñu eggee ci élection présidentielle. Est-ce que ci constitution mënuñu def loo xam ne xëy na sax moom du nekk candidat? Est-ce que sax li mu yaakaar dana sotti, dana am amnistie? Yooyu ay question la yoo xamante ni bi dundoon ci li mu doon dund te garder crédibilité am ak considération bi mu am ci biir Yewwi Askan Wi moo gën wuy ji dialogue bii nga xamante ni bi dialogue lañ koy woowee. Parce que nag nit moom bu juddoo wala le faw mu am tur, moo tax dialogue lañ koy woowee. Mais dialogue boo xam ne ñu ëpp doole ci majorité bi, majorité ci opposition bi bokkuñu ci. Dialogue boo xam ñu ëpp gisuñu raison d'être am. Dialogue boo xam ne ñu bëri dañu am lu leen naqadi ci discours yi nga xam moo jib ci ouverture bi. Dialogue yoo xam ni am nañu jàpp ni benn parti moo ci bokk wala genn wàll ci peuple bi, ñeneen ñi gis safaan bi. Donc dafa des. Amoon na lu ëppoon doole dialogue bi te dañ ko jalgati woon, muy li fi amoon, Amadou Mahtar Mbow jiite woon ko. Assises nationales yi. Te teewul dañ ko jalgati woon. Donc bu fekkoon la ñu bëgg ak dal, mën nañu delluwaat ci assises yooyu ak charte yi nga xam ne signé woon nañu ko, boole ci ak recommandation yu bàyyeeko ci CEDEAO, boole ci recommandation yu bàyyeeko woon ci Sénat, pour mën a am ay élections yu leer yi nekk ci suñu kanam, te kenn ku nekk garder principe bu ak ngor gi nga xam ne moo la taxoon a bokk ci benn coalition. Abdoul Mbaye moo gën a libre tey, bu génnoon coalition Wallu kenn du ko wax dara. Mamadou Lamine Diallo moo gën a libre pour génn coalition Wallu, mais ngor moo leen fa bàyyi ba tey annoncé wuñu benn yoon seen génn coalition Wallu. Te Wallu xam nañ 100% PDS la, mais ba tey ñoom dañu am considération ci biir Wallu, ñu toog fa. Kon considération bi ñu am biir Wallu, Khalifa Sall am na bu ko ëpp Yewwi Askan Wi. Kon foog mu xool ñu bañ ko di xolloo fu ko neexul.
Est-ce que Ñàkk considération bi mu am ci biir Yewwi Askan Wi, xam nga, boo ko fàttale ko, yaa ngi doon wax benn journée Yewwi Askan Wi, da nga jàppoon ne en un moment donné wala ci ndorteel bi dynamique la bu ñu jaayoon Sénégal.
ci doxalin politique.
Donc est-ce que lii mënul tax dynamique boobu mën a salfaañoo ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi waajal élection présidentielle? Te est-ce que loolu, encore une fois, Mansour, du indi féewaloo, xajjaloo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir kujje gi?
Àndub junni, àndub junni bu ñu wóoluwantewul te am ci biir warkat, àndub ñett bu ñëpp fidèle moo gën. Àndub junni bu ñu wóoluwantewul, àndub ñett yu am fidélité moo gën. Dynamique boobu mu ngi fi ba léegi, tasagul, parce que ñi dañ ci am ay député à l'Assemblée nationale, dañu ci am groupe parlementaire. Donc lenn dong moo mën a tax coalition boobu néew doole, mooy ñu dem ba li ñu waxoon askan wi gisuñu ko. Te ñoom Yewwi Askan Wi dañu leen a topp, sës leen. À chaque fois ñu doxal doxalin boo xam ni méngoowul ak li ñu joxoon askan muy dynamique boobu, dañuy taxaw dénoncer ko, dañuy taxaw yuuxu ko. Ma dellu ci exemple Déthié Fall ak Malick Gakou bi ñu annoncé seen ay candidature, ak même moom Khalifa Sall, kenn waxul, Ci candidature Khalifa Sall, kenn waxul ci candidature Malick Gakou. Mais Déthié Fall, bi mu annoncé candidature am, dañ ko ni teel na, parce que da nga def benn bàkkaar. Bàkkaar bi mooy da nga yóbbu ab liste nationale pour dem ci élection législative, liste ba forclos. Donc yow da nga waroon a toog. Dafa am ñoo xam dañu bokk ci yuqi coalition bi. Déthié Fall ci la bokk ak benn responsabilité, Ousmane Sonko ci la bokk, parti PUR ci la bokk, Khalifa Sall ci la bokk. Te bul fàtte ni ci biir parti yooyu nga xam dañu composé coalition Yewwi Askan Wi, daf ci am ñenn ñoo xam ca démarche bu njëkk ba ak comportement wu ñenn ñoo taxoon ñu bàyyi. Mais teewul dynamique bi continuer, Sénégal yi gëm ko. Mais yi ci amaat ci mujjantal bi nii, ay wor lañu koy jàppee, parce que boo seeti ñi def ñëpp naka sulul noonu ci biir coalition bi, askan dañu leen a traité comme ay traître. Kon ba léegi waxaguñu ni coalition bi war nañu, mais dañu ni ñi def lii ci biir coalition bi ay traître lañ. Donc ba léegi ñoom xam nañu ni képp ku def lu méngoowul ak principe muy dynamique bi ñu jaayoon Sénégal yi, yow la ñuy considérer comme traître. Et Khalifa Sall, bu fekkoon coalition Yewwi Askan Wi dafay dem ba benn nit di fa des, dafa war a des benn nit boobu dafa war a tudd Khalifa Sall. Xam nga la moo tax? Ci côté âge, ci côté moral ak moom considération bi ñu ko jox ci biir coalition bi. Donc dynamique boobu ñu jaayoon Sénégalais yi, bu ñu demoon ba ñëpp jalgati ko, kenn ku nekk annoncé sa candidature pour dem ci élection yi, moom waru ko woon a, moom dafa woon a des. Te Khalifa Sall annoncé candidature am taxul ñu jàppee ko traître, taxul ñu wax ko dara. Mais le fait mu accepté waat def face, bokk ak Macky Sall benn jotaay ngir yaakaar ci xëy na am ci njéggal gu ko mën a neex tax a nekk candidat ci élection présidentielle yi, fàtte li ko métti woon, li ko ñëpp doon jooyle, li ko nekk ñëpp doon jàmbatle, dafay poser problème. Parce que loolu dafa waxoon ni amul li ñu koy toppee, dafa war a continuer ci principe boobu ni amul ba lu mu ci góobee gar ko ci wàllu politique. Parce que politique du ëmb day xëy wasin comme ni ñu koy waxee. Donc mun na am sax benn surprise boo xamante ni bi. Alors bu ñu demoon tey benn coalition Yewwi dañuy am benn candidat, bu ñu ko nee nag ci wàllu moral, ci wàllu âge, ci wàllu expérience, doxale ñu topp sa ginnaaw. Mais loolu am na fi bi ñuy indi alternance 2000 di jëlee Abdou Diouf. Loolu moo tax bi ñu gagné, Abdoulaye Wade def Moustapha Niasse premier ministre. Parce que booba xaw ma CPC la woon wala nan la tuddoon, non, après moo jiitu woon CPC. Xaw ma fal la tuddoon seen coalition boobu.
Fal CPC ngi fi woon.
Dañu réunion, professeur Abdoulaye Bathily, Landing Savané, Amath Dansokho, Madior Diouf, Abdoulaye Wade, ñu def partage, ñu composer benn gouvernement nekk ci opposition. Bu ñu gagné, parce que ba premier tour jàll na, bu ñu gagné le 19 mars, Moustapha Niasse yaay nekk premier ministre, Amath Dansokho yaay nekk ministre nangam, ba noppi di nga amaale ñaar ñoo indaale. Professeur Abdoulaye Bathily di nga nekk ministre nangam, di nga am ñaar ñoo indaale. Landing Savané di nga nekk ministre nangam, di nga am ñeneen ñoo indaale, ak mboolem parti ne ci opposition bi. Mais politiquement mën nañ dem ba egg ci benn moment boo xam ni coalition Yewwi Askan Wi dañuy taxawal benn gouvernement dans l'opposition ci bu ñu gagné élection présidentielle nii ak nii lay demee. Mais Khalifa Sall mun na nekk, mun na am chance boo xam ne dañ ko naan yaay nekk ci kanam, parce que âge am ak expérience am.
Ousmane Sonko fan lay nekk?
Wax Ousmane Sonko wax déggoo li ma la wax, ñoom ñëpp dañu demoon élection. Dama la fàttali historique bu élection présidentielle yu 2000. Amath Dansokho candidat la woon, Abdoulaye Bathily candidat la woon, Madior Diouf candidat la woon, Landing Savané candidat la woon, Abdoulaye Wade candidat la woon, Abdou Diouf candidat la woon. Kan moo mën a gagné Sénégal élection premier tour? Yombatul. Mais dama ne bu ñu eggee ci nas deuxième tour, Ousmane Sonko mun na bàyyi Khalifa Sall mu jàll. Ousmane Sonko est un Sénégalais, mun na bàyyi Khalifa Sall mu jàll. Moralement mun na nekk. Kan moo jiite coalition Yewwi Askan Wi? Ousmane Sonko moo ko jiite? Non, Ousmane Sonko.
Khalifa Sall moo jiite woon, mais avant ñu koy jox Habib Sy.
Ousmane Sonko jiite wu ko. Jiite wu ko. Donc le fait mu nangu jiite wu ko, mais mun na nangu noonu ñu dem deuxième tour, mu ne Khalifa Sall doxalal, parce que xam ni ci âge am permettre na ko mu am beneen chance ci kanam. Parce que noonu la demee woon ci présidentielle yu 2000 bi ñuy def alternance, jëlee fi Abdou Diouf. Bi ñu dawalee tuuti nag la ku nekk si jikko feeñ, ñu commencé jàppante, Moustapha Niasse génn, Amath Dansokho génn. Damay delloo ci wàllu histoire politique du Sénégal, 20 ans léegi wala 22 ans.
Sa xel moo sell rek ci li nga wax noonu, mais bu demoon ba loolu mu di am, du sax mën a nekk, parce que ku ci nekk ci ñoom am nga loo xamante ne nii yaa ngi koy wut, te ku ci nekk ci ñoom am nga ñoo àndal ñoo xamante ne nii duñ la bàyyi yow ngay doxee moralité boobu noonu. Li nga wax nag, li nga wax lu war a mën a, lu waroon a mën a nekk la.
Xam nga avant 2000 Ñaata élection la Amath Dansokho bokk?
Si toutefois mu waroon mu waroon kii.
Élection présidentielle ñaata?
Ñaata élection présidentielle la Moustapha Niasse bokk, génn PS ak seen congrès sans débat 98 bi Djibo Leyti Ka génne woon? Ñaata élection la Abdoulaye Wade bokk? Ñaata élection la Landing Savané bokk? Ñaata élection la Abdoulaye Bathily bokk? Et pourtant ñoom ñëpp seen expérience ak seen doole ji ñu amoon ci wàllu parti da leen dañu lemoon ñoom ñëpp seen i. Cheikh, ci wàllu histoire, ku leen woon Idrissa Seck dina jàppale Macky Sall mi ko remplacé woon ak seen xuloo bi ci biir PDS ci bopp gouvernement bu Sénégal ak idée Macky ni seen diggante meloon, ku la ni woon Idi dina jàppale Macky Sall pour ñu jële fi Abdoulaye Wade 2012, mënoo ko gëm.
Mais Mansour, gis nga boo laajee loolu, ku la waxoon lii, ku la waxoon lii. Mais tey c'est valable ci dialogue bi.
C'est valable.
Ku la waxoon ni Parti démocratique sénégalais bi nga xam ne dañoo dàq Omar Sarr ci 2019 ci seen dialogue, parce que dañ ko ne yow yónni wuñu la.
Yónni wuñu la woon.
Mais PDS boobu, donte jël nañ Karim Wade dugal ci kaso bi, jël Karim Wade exilé.
Exilé.
Exil forcé ou pas. PDS boobu moom moo ñëw bokk ci dialogue bi ñu mujj woote, parce que peut-être la ngay wax sànq, séntu am na luñ ciy séntu, am na luñ ci bëgg. Cheikh Bamba Dièye, personne ne dira que dafay am compromis wala compromission avec le pouvoir. Dégg nañu ay kàddoom ci kanamu président de la République ak keneen ak keneen ak keneen ko fekk woon ci dialogue bi. Est-ce que le cas Khalifa Sall doit se limiter à la coalition Yewwi Askan Wi, donte seen charte ci Yewwi Askan Wi? Mais charte bi bañ koy signé, ma koy fàttali, c'était au mois de c'était en 2021 ñu signé seen charte ci yooyu la jamono, le 2 septembre 2021. Ña signé woon charte bi ñëpp nekkatuñu Yewwi Askan Wi. Ndax bokk na ci ñi signé woon charte boobu, Bougane Gueye Dany ngi ci woon, Bésu ñàkk bu Mansour Sy Djamil ngi ci woon, Babacar Diop mu ngi ci woon.
Moustapha Guirassy.
Ak ñeneen ñu ngi ci woon, ñu ñoom ñu bàyyi. Je reprends les propos de El Hadj Ahmed Aïdara, bokk ci conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi, que j'ai suivi avec notre excellente consoeur Maïmouna Ndour Faye sur 7TV récemment, je pense semaine passée. Moom ci boppam, moom mi bokk ci conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi, moo ne Yewwi Askan Wi amatul ci lu jëm ci wàllu